Taxaw bu baax a baax a baax. Jimbori, bu ñu dikkaatee foofu tamit dañuy delluwaat ci Kouthia. Donc moom it feebaram mi ngi gën a yokk. Loolu tamit bañ tàggat nga ci am aussi.
Waaw, xam nga Kouthia moom.
Waaw. Bu ñu yaakaaree ne tane na rek muy gën a.
Boo ko nee Waaw Kouthia moom boo nee nañ ko dimbale, état ngay njëkk a waxal.
Muy gën a yokk. État.
Waaw. Wax ak réew mi tamit, parce que xam nga Kouthia, balaa TFM Kouthia la woon ak Sénégal.
Dem na fu nekk yóbbu fa drapeau.
Waaw. Parce que Kouthia bu nekkee fii ba ay président yi beneen réew di invité Kouthia, Kouthia di ñëw. Kouthia boobu moo feebar daan apporter réew mi lu bëri.
Tout à fait.
Ba pare nekkoon kulum fii di jouer aussi ay théâtre, nekk comédien. Tamit di def loo xam ne nii wax dëgg Yàlla moo ko fi njëkk a commencé di ko def. Wax dëgg Yàlla ba affaire bi toll fii. Kouthia bu jaaree yoon, ñi mu jàppale rek ak ñi nekk ci ginnaawam rek doyoon na pour Kouthia mu faj aajoom. Ñi mu jàppale rek laa wax.
Mais feebar boo xam ne day gën a yokk aussi.
Waaw, mais xam nga
Am na ñu naan dafa am problème taxawaay, ñi ko taxaw dëgg.
Waaw, xam nga tey.
Waaw.
Feebar moom, saa boo ko xasee def.
Waaw.
Ah, lu waay indi du doy. Abdou, soo xasee feebar lu waay indi du doy de. Est-ce que xam nga na lan la nit di indi pour mu doy?
Lan?
Mooy wér, te loolu yëf Yàlla la. Feebar boo ko indiloon 42 milliards doyut. Lii doy dëgg mooy wér. Kouthia nag Yàlla na wér ak jàmm. Mais Kouthia moom, affaire Kouthia moom, affaire état beeg affaire ñu dëkke réew mi yépp la. Parce que kenn musul toog te reetaanoo ko.
Ndax Kouthia.
Ku mas a reetaan rek war ngaa cotiser pour Kouthia. Wax dëgg Yàlla. Ñi mu jàppale tamit ñooñu dong doyoon nañ pour moom. Parce que ñooñu suñu jógoon def ci li ñu am du ah Kouthia du aajo woo sax keneen di ci dugal dërëmam, parce que ñi mu jàppale bëri na. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Loolu la quoi.
Boo toogee ñu ne feebar bi jamono ji Jimbori yi, donc mi ngi ëppi loxo ba am na ñenn sax ñuy xaar ne est-ce que mënul génn réew mi pour gën a mun a faju. Loolu tamit ban message nga ciy jàllale as ban jàngat nga am ci loolu? Ci feebaru Kouthia.
Waaw, xam nga Xam nga Kouthia Li mu miinoon te amatu ko.
Waaw.
Loolu rek doy na feebar, waxuma ak feebar bi.
Nu mu miinoon te
Xam nga tey dem TFM def émission bi yooyu. Bokk na ci artiste quoi, am na benn paawu artiste. Bi mu feebaree, ñun ñii daf ma daan woo, ma koy jël de waa këram bàyyi ko, ma koy dugal ci théâtre. Bu ñu ñëwee nii day wér kërëb. Paa bi daa wax de comprimé boo ko mën a jox. Buñ ko yóbboo mu joué mu ñëw si ñun di joué Day wér.
Ci lay gën a tane, waaw.
Mais bu demee tëdd gisuñu pour woowuñu ko mu ñëw tourner. Feebar bi day yokk.
Kon da nga yaakaar ni Kouthia donc lu mu bu ñu ko bàyyeegoon quoi muy liggéey, peut-être feebar dina gën a wàññeeku quoi. Loolu
Non, déedéet, xam nga Kouthia tey ma wax la dara, man mii daanaa wax ak moom. Lu mu mën def naa ko.
Ci Kouthia.
Waaw, pour mu bañ a def boppam ci genre coow li fi amoon.
Coow li Waaye.
Loolu Abdou Khoudia gor guñ ko def. Soo moytuwul, waxuma la feebar mais lu raw feebar mun na la dal. Déjà nga am sa jabar rek wóolu ko. Xam nga lu ma la wax, nga am sa jabar rek wóolu ko. Jël sa lépp jox ko.
Wallaahi.
Comprendre li mu la wax? Yaakaar ko. Teral ko. Présenté ko ñëpp, mu ñëw def la nii. Nga parewaat entreprise bi nga nekkoon def la nii. Nga parewaat ñenn ñi nga xamoon def la nii. Ah mais Kouthia wax dëgg Yàlla. Wor rek fee xoola ngay ànd ak nit rek. Mu xëy dagg la, loolu rek feebar la, ci feebar la bokk Abdou Khoudia. Parce que day nekk sa bopp di ko wëndeel. Parce que tamit man dama jàpp ni Kouthia, ba muy ñëw TFM boobu TFM amul télé, rajo la.
Waaw.
Léegi pour man, daara warul woon tax mu ñu jële ko fa. Dara warul tax moom mu jóge fa.
Waaw, moom Kouthia.
Ak lu mu leen munoon def, munoon nañ comprendre rek. Bàyyi ko quoi. Parce que léeg-léeg su ma ko mosaan a gis ci beneen plateau bu dul TFM, damay xam ne Kouthia mii dese naa xappi.
Waaw.
Parce que Kouthia ak TFM.
TFM dañoo yàgg.
Kouthia dafa dem ba mooy TFM.
Wallaahi.
Parce que yeneen plateau yi mu doon nekk sax, léeg-léeg da nga koy gis muy waxee àll.
Di waxee neneen. Mel ni problème bi chaque jour da koy def si boppam. Benn bis mus naa ko woo sax, ma ne ko: "Diw, dama bëgg sooy defati émission yi. Xam nga génnee si comme fële, bul waxati seen wax quoi."
Parce que nekk lu fa bëgg Lu mu bëggoon TFM moo tax.
Bàyyil mu set.
Parce que
Waaw, non, xam nga Kouthia moom, bu ñuy wax dëgg dëggantaan, Kouthia léppam TFM la ko def. Dooleem ak lépp fa la ko bàyyi.
Wallaahi.
Xam nga, léppam foofu la ko bàyyi. Am na wala amul? Mais nag xam nga tey saytaane fu mu xajul rek lay dugg. Mais xam nga tey Yàlla nañu Yàlla musal ci sa waxi biir feeñ ci biti. Parce que tamit Kouthia biy génn télé ak Kouthia bi am problème bi du benn. Ñoom Kouthia biy génn télé lañ amal affaire. Kon mënoon nañoo jàpp Kouthia biy génn télé, bàyyi Kouthia bi am problème bi. Mais Kouthia bi am problème bi, dañ koo indi ci Kouthia biy génn télé. Ba tax na defe naa loolu moo ko jëlee TFM.
Kon jàpp nga ni Naqar rek mun na yokk feebaru Kouthia, naqar bi nga xamante ni am na ko.
Du dëgg. Waaw, Mais naqar la parce que tamit gel bi tamit li ma dégg mu def ko ko. Li mu ne loolu la ko def. Loolu waxuma la dara, mais vraiment loolu rey nit la quoi, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Loolu ci luy rey nit la bokk quoi. Loolu kay Yàlla na ump jullit quoi. Wax dëgg Yàlla. Ba pare pour nga jël loolu téye ko yow. Téye ko. Ah. Il faut nga doon ko xam ne ay nit ñoo lay jàppale.
Da nga jàpp ni Kouthia dafa manqué ñu ko jàppale, ñu nekk ci ginnaaw.
Noo jàppale ci waxtaan ak yooyu. Encadré ko. Parce que tamit dafa am ay nit yu xam ni ay nitam lañ te dëddu nañu duniyaa. Seeni wax tamit feeñ ci biir wax ji. Loolu rek. Daal loolu mun na rey gor quoi, wax dëgg Yàlla mun na rey gor. Tamit ki ko publier affaire audio yi, du nit, parce que bu doon nit, loolu du lu nit war a teg nit di ko dégg.
Luy yàq aussi kenn waru ko teg vraiment.
Mais keneen moo ko waroon teg, mais sa jabar yëkkati ko teg ko. Da ngay am mbetteel ci say wax, amaat mbetteel ci sa jabar. Ñaari mbetteel yooyu, Abdou, munoo ko boole.
Aussi ñàkk fi nga xamante ni fa nga daan liggéey.
Waaw, ñàkk fi nga doon liggéey. Daanaka Kouthia moom day këndëng këndëngi nii rek, mais Kouthia nekkatul Kouthia. Parce que fa mu daan Kouthia lu munatu faa dellu. Nit ñi tamit amatul lum leen di wax. Ay xaritam yi nga xam ne relation yi yàgg la. Am wax yuñ ci génnee teg leen ko.
Teg leen ko waaye.
Tamit mais dafa dem ba nga xam ni amul fu mu jëm, day dox nii rek, mais xottu nit la mujjee nekk. Ba pare am ay nit yu nekk ci télé ba daan ko woo naan ko affaire bi, même problème bi bu naree fay sax ñun ñoo koy yëkkati. Am na mus na ma yónnee audio ko xam ni kuy bon kooku moo la gën a bon.
Te ku ñu ràññee la ci télé bi wala.
Waaw, daf ko naan problème bi buñ ko naree bàyyi, man maay wulliwaat problème bi pour ñu wax.
Am na sax ñu ne bu Kouthia naree ñëwaat ñoom ñu dem.
Waaw, parce que non, xam nga loolu tamit ba tey ak mbon la rek. Parce que tamit ñu bëggoon mu dem, ban intérêt la leen amal? Ak lan mooy cas bi? Ak lan moo doon jafe-jafe bi? Ah, moom de moom wax dëgg Yàlla, fi mu dafa bi muy bàyyi Walfadjri boobu télé la bàyyi dem ci rajo.
Wallaahi.
Kon defe naa ni ku ñëw fekk ko foofu ci mu dem ba TFM am télé. Nga ñëw fekk ko fa. Vraiment
Am na ñu bari ñoo xamante ne nii ci loxoom lañ jaar.
War nga ko yéene mu retraité fa. Mais wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne yéene wuñ ko mu retraité fa, man seen affaire ak moom Jaaxalul Yàlla, mais jaaxal na ma man.
Jaaxal na.
Jabaram man Kouthia jabaram jaaxal na ma. Jabaram ji mu takkoon bi muy ànd ak Kouthia.
Mooy ki tax audio yi fiite.
Waa, ban bëgg la bëggoon Kouthia? Te problème bi niñ ko nettalee, ni ma ko Kouthia waxee.
Demewul noonu loolu nga wax.
Noonu la demee.
Ok.
Mooy ni dafa jël téléphone Kouthia, mu gis fa ñetti jigéen yoo xam ni dañoo nekk ci kii ba pare Kouthia célébrité la. Day xam góor, day xam jigéen. Mu génnee ñetti photo yooyu, dugal leen Facebook, bindal leen ni ñii ay cagale. Ñooñu tamit gis ko, plainte ko. Ñooñu bi ñu demee plainte ko gendarmerie Colobane, ñu ñëw jël si ko, yóbbu ko, téye ko fa. Bi ñu ko téyee, Kouthia moo ñaanaat ñu bàyyi ko. 3 fan yi mu fa def, mu ne 3 fan yi, 4 fan yi mu fa def, Mu ne fan bu nekk 250 000 la. Kon léegi Kouthia kii fan bu nekk defe naa 500 000 la wax, 500 000. Léegi kon nee na 4 jours yi moom da munoon na ci gagné 2 millions. Nee na loolu mooy bor bi Kouthia nekk na ko fay 2 millions.
Comment ça?
Léegi Kouthia amu ko. Mu ne ko kon dinaa publier say vidéo, parce que man benn bis laay dox.
Kon problème bi Jimbori tolloon na foofu.
Waaw, benn.